Mooy fi ñu taxaw nii muy mairie Dakar, bu soobee Yàlla ci 5 at yi di ñëw, ki koy jiite Barthélémy Dias lay tudd. Loolu mënul muusa ci waane ak fenk ay pexe ba loolu du am, parce que loolu choix wu habitant wu Dakar la.
Lii ñuy def nii dafa ñaaw ci Sénégal. 10 ans nga yor dossier di lambar lambari, 10 ans, 10 ans nga yor ko dossier di lambar lambari ba nit déposé, le lendemain nga naan da nga koy convoqué. Moi, si j'étais Barthélemy, du ma uyu. Bu dee nag Barthélemy day wuy ji, maa ngi wax toute la jeunesse sénégalaise, lundi à la première heure ñëpp nañu daje gunge ko ba tribunal, bu fa kenn xaj. Il est inchallah le futur maire de Dakar te dañu nangul lenn lu ko gàllankoor.
Na ngeen woteel suñu candidat ci ville bi. Suñu candidat ville matuta présenté, ndax def na ses preuves ci politique, wane na njàmbarte, wane na fit, wane na loyauté, wane na compétence, mooy Barthélémy Dias. Te di ngeen gis gestion boo xam ne ute na ak li ngeen xamoon.
Dëgg rek ay dëgg la ca gannaaw.
Yow nga xamante ni si amoon na fi la ñuy wax, amoon na fi ci ay jamono boobu ay doomu day lan booba cere ji amagul suuf, oustaz. Mais actuellement cere ji am na suuf, lépp bouleversé na. Lan moo changé entre temps ba lii lépp xew fi? Te pourtant li muy wax li day mel ni booba dëgg la woon ci moom.
Waaw, ba tey nii dëgg la ci moom, parce que Ousmane Sonko li muy wax yépp, boo xoolee li mu wax, dafa ne incha Allah bëgg, maanaam yéeneem ci ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, taxawaayam ak yi mu yéene woon Barthélémy Dias, su ko bu sañoon moom. Barthélémy Dias day continuer sax mandat bi, mais dafa nekk loo xamante ni si Yàlla fu mu yemale ab mbir. Mbir moom foofu lay yem. Barthélémy Dias na gëm Yàlla te xam ne mandaam fii la yem. Ki nga xamante ni si mooy Yàlla, parce que xam nga tamit damaa gis ni man Barthélémy Dias dafa wor, ndax li ko Ousmane Sonko defal lépp, tey nii boo xoolee tey nii delloowu ko wàccuwaay boobu noonu. Tey su demee ba nga xamante ni si Ousmane Sonko am na moom ci moom yaakaar, tey campagnal ko, doxee ko lépp ci li nga xamante ni si tey pour mu jot mairie bi. Tey mu ñëw ba tey nii mu wor ci li nga xam ne génn.